Jàngat boo xam ne RTS mi suñu chaîne nationale moom démb bi taw bi amee ba gàllankoor lu bare bari, nee nañ Dakar moom après moom bi mu tawee moom après macha Allah Dakar daal moom fépp a neex. Xale yaa ngay football, mag ñaa ngay cokki cokki, kii ngay lal ay basang ca mbedd di waxtaan. Yooyu yëpp dinañ ci ñëw Alaaji incha Allah, mais nga ñëw ci pont de l'émergence bi dagg fii démb incha Allah.
Waaw, pont de l'émergence bi de li may wax mooy xam naa ni président bi mu taxaw.
Waaw, est-ce que du ma la ko jox sax?
Waaye.
Waaw.
Xam ngeen ne pont bi taw du ñëw daane ko wala ay car rapide jaar muy suux wala leneen di ci am. Kon dama ni li ñu def fii cuune du ko def, cuune du ko def.
Aujourd'hui aussi.
Mi ngi noonu Alaaji kon.
Waaw.
Loolu yi la waxoon, nee na cuune du ko def, wax na dëgg it cuune du ko def. Waaye daal démb Alaaji moo bax na.
Waaw, am na nag jàpp naa ni moom mi victime la ci lii.
Moom.
Waaw.
Lu ko def victime?
Waaw, parce que xam naa ni bi muy fëgg dënnam di bax lii.
Waaw.
Jàppoon na ni def nañ ci li war.
Waaw.
Xam nga pareen saa yi mën ngaa def li ngay jàpp ni war na.
Waaw.
Mais gars yi ndekete defuñu ci li war. Léegi nag loolu bu amee nag, fi mu toll nii moom sanction dafa war a am.
Ci loo xam ne amagul 2 at.
Parce que li mu doon bàkkoo moom dafa joxe woon ay ndigal pour ñu defar.
Waaw.
Du dëgg?
Waaw.
Biñ defaree ba pare wax nañ, jox nañ ko ay garantie.
Waaw.
Parce que nii mu waxee nii rek, ku ñu jox ay garantie la, expliquer ko.
Ni ko car rapide ndox mënu ci dara.
techniquement ni nga xamante ni noonu la yëf yi kiiwee, wan nañ ko ne ko taw munu ci dara. Ay car rapide ak yooyu moom waxaale wuñu ko. Donc lii moom bu yeboo nga xam ni c'est garanti.
Waaw.
Waaw, mi ngi mel ni rek yow mu dem ci mécanicien, fay ko lu mat, mu ne la sa oto bi nii ak naag nële, waxuma la fii waaye mën ngaa dem ba nga départ laataan ngay laal jam ñaajo.
Waaw.
Bu boobaa yow defloo na, def nga la nga war a def, mais ka nga xam ne moom nga wax moom moo defut lu war a def, kooku nag lu mu la yebee.
Waaw.
Loolu mooy li ci am. Xam nga loolu cëru ke doon defar la.
Waaw.
Mais cëram nag moom léegi nag mooy mu sanctionné ñi doon defar. Parce que non seulement waxam ji nga xam ne moom la ñuy jël di ko partager. Donc sanction war na am ci ñi nga xam ne ñoo defaroon kii joxoon ko garantie.
Waaw.
Te pont bi li ci ne rek mooy fan yi passé côté boobu. Baare woon nañ ko fi naan dañu am ay liggéey yu ñu ci doon def du ñab ñabalaat. Kon am na loo xam ne sentiroon nañ ko. Temps yee passé baare woon nañ côté boobu.
Ah ouais.
Xaw ma nag lan lañ fa doon defar exactement. Mais baare woon nañ ko benn kii boo xamante ni bi benn defe naa samedi dimanche ba jàpp mardi lundi ba mardi ba lañ koy soog a ubbiwaat. Temps yi passé rek man jaaroon naa fa ñu dévier ñu. Ñu wëri.
Ñu daa am lu ñu fay defar.
Waaw, parce que boobu dafa amoon ay travaux yu fa amoon.
Waaw.
Léegi nag mu ñëw defe nii. Li mu doon wax coupure électricité bi ko naqari woon.
Ba muy sanctionné.
Lii a gën a métti.
Waaw, loolu lii kay gën a doy waar.
Waaw, lii moom dafa taxaw ñu garanti ko ne ko lii nii lay demee. Ba mu yëkkati ay kàddu wax. Tey jii kàddu yooyu moom la ñuy wërale internet bi.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, donc nag il faut mu sanctionner ñi nga xamante ni ñoo doon def Ah
Man de lii ma gis alaaj daa mel tali bi kenn sëkk ko. Yi daa mel dañoo jël kii ba tay ko ca kaw.
Xam nga lii dafa mel ni ñab ñabal defarub ñab ñabal.
Jël kii rek tay ca kaw.
Ñaata lañ ci fay sunu xaalis?
Ci ay milliards, waaw, mais war nañoo leeral nag ñaata lañ ci def ci ay milliards.
Donc waaw, loolu war nañ ko leeral. War nañu leeral ñaata lañ ci Parce que loo xamante ni te musta pare sax pont bi.
Ci loo xam ne amagul 2 ans. Pare
Musta pare ba mu koy inauguré sax parewul.
Waaw.
Xam nga tamit nay inauguré lu yegg.
Loolu waxoon nañ ko bañ koy Da nga fay jaar fekk nit ñi liggéey.
Waaw, waaye gaaw leen ma inauguré. Loolu tamit yow it mën nga cee sax nekk fu def faute. Gaaw leen gaaw ma inauguré ko parce que affaire yaa ngi na liggéey bi bar.
Waaw.
Mën na fi mu toll nii gars yi tamit ñoom boo lu ñëwee ci ñoom mën nañu lay de. Mën nañu wax ne est-ce que yaa ñu parax paraxee wooñ.
Loolu aw lay la.
Ah waaw. Say lay la yaa ñu parax parce que dañ naan la délai bi nang nangam kii ñu ne mënta ne. Nga ne nat kii rek tabax pare saa yi mën nga wax loolu.
Waaw.
Mën nga dem fenn di defar lu waaj ne la sëñ bi lii il faut nga bàyyi ba suba, nga ne ko déedéet. Tey jii moom fa xool fexeel ngoon gi moom damaa bëgg a gont.
Defaral na gaaw. Tet.
Waa ji ne la sëñ bi léegi nga ne ko xool sëñ bi fexeel daal nu ma gontee.
Waaw, naa gont rek.
Waaw, léegi tamit est-ce que loolu tamit dugg ci fexeel rek nu ma inauguré. Waaw, ñu ne la dee te nga ne damay inauguré. Waaw, léegi nag damay inauguré, damay inauguré. Léegi nag lu mel ni mën na ci am.
Ndeysaan.
En tout cas daal wax dëgg fa Yàlla fi mu toll nii moom lii moom waruñu ko seetaan nii rek. War na am ay kii yoo xamante ni bi nit ñi dinañ xam ni kat ay kii am na ci mbir yi, war nañ ko leeral quoi, waruñu rek pëttax ne rek daa dee ree.
Peut-être ne daal macha Allah.
Kon ñu demaat, Alaaji, ci li nga xam ne mooy démb, ginnaaw bi mu tawee ba lu bare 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 am ci banlieue bu Dakar, ñu bare bari xëy si woon seen oto bàyyi ko fi. Dinañ ci ñëw léegi incha Allah, ndax am ndox. RTS moom ca guddi ga moom lii la wax.
Dakar a enregistré ce matin près de 84 mm de pluie, une quantité d'eau susceptible d'occasionner des inondations. Et pourtant, sur le terrain, la situation n'est pas alarmante. Les investissements et travaux d'assainissement commencent à porter leurs fruits. Nos reporters Amadou Diallo et Mama Moussa Niang se sont rendus à Pikine et Guédiawaye. Voici le reportage.
Après la pluie, le beau temps. La quantité importante d'eau reçue par Dakar et sa banlieue n'a pas perturbé la